Ñu fas yéene ñëw ci faatuk Hissène Habré mi nga xam ne ay jamono moo nekkoon njiitu réewum Tchad. Moom nag ci atum 1990 la ñëw ci Sénégal. La ñu ko doon toppee ca réewum Tchad nag mooy lu jëm ci crime contre l'humanité ak acte de torture. Moom Hissène Habré nag, réew yi nga xam ne moom lañ ko tànnaloon ngir nag ab asile politique, dafa tànnoon réew mi di Sénégal. Abdou Diouf mi nga xam ne jamono jooju moo nekkoon njiitu réewum Sénégal, moom nag dafa accepté woon, maanaam dafa nangu woon ngir nag dalal ki nga xam ne moom mooy Hissène Habré. Hissène Habré moomee nag moom moo génn àdduna fii ci Sénégal ginnaaw bi ñu ko àttee tëj ko li des ci ak dundam. Coronavirus bi la ñu wax ne moom moo ko daal di faat ginnaaw bi mu amee nag ay jàngoro, daal di feebar, ñu yóbbu ko ci ab clinique, fa la jëlee coronavirus bi. Mujjantal gi nag si la ñu ko yóbbu ci hôpital principal. Loolee nag ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi di maître Malick Sall moom moo ko daal di xamle. Ci atum 2000 nag, ñi nga xamante ni loru nañ ci mbiri Hissène Habré fekk baax diwaanu Tchad, ñoom nag dañoo porter plainte. Ñu ubbi woon ci nag li nga xam ne mooy ab information judiciaire ci atum 2000. Jamono jooju nag juge Demba Kandji moo yoroon dossier bi, daal di inculpé Hissène Habré, placé ko nag ci résidence surveillée. Waaye nag atum 2000 boobee Abdoulaye Wade nag jël réew mi ci loxoy Abdou Diouf, daal di nag delloowaat Hissène Habré lépp loo xam ne jëm na ci àqam ak yelleefam, maanaam Hissène Habré moomaat boppam, génn ci résidence surveillée googee. Ñi nga xam ne nag ñooy waa ONU ak Parlement européen ak waa Union africaine, ñoom nag dañoo santoon maître Abdoulaye Wade ngir nag mu àttee Hissène Habré fii ci Sénégal, wala nag ñu daal di koy jël yóbbu ko ci diwaanu Belgique ngir nag ñu daal di koy àttee foofee. Loole nag Abdoulaye Wade daf ko lànkoon ba tëdd sa naaj wa. Waaye nag mboolem li Abdoulaye Wade lànkoon, Macky Sall nag daf koo nangu, ndax bi mu ñëwee ci atum 2012, moom Macky Sall nag nangu na ñu àttee Hissène Habré fii ci réewum Sénégal, daal di fi teg nag li nga xam ne moom mooy chambre africaine extraordinaire, ñu àtte ci Hissène Habré. Abdoul Mbaye moom nag yëkkati nay kàddu, nee na faatu Hissène Habré loxob réewum Sénégal munu cee génn, te sax mën nañoo jàpp ne dañoo trahir ki nga xam ne nag moom mooy Hissène Habré. Moom Abdoul Mbaye tamit daat nay wax ne njabootu Hissène Habré ñoom yàgg nañoo alerté wax ne Hissène Habré wàllu wér-gi-yaram mayatu ko mu nekk ci kaso bi, rawatina woppi coronavirus ji. Alioune Tine moom dafa tuumaal gouvernement bu Sénégal ci faatuk Hissène Habré. Nee na waa RADDHO ak waa Forum Justiciable ak kuréel yoo xam ne dañuy xeex àq ak yelleefu doomu aadama alerté woon nañ ci ñetteelu vague bi ngir nag ñu bàyyi Hissène Habré mu daal di ñibbi. Waaye nag li am ba des mooy responsabilité Macky Sall engagé wu na ci faatuk Hissène Habré. Loole nag suñu naataangoo yi di journal Le Témoin ci xalim ak Serigne Saliou Gueye moo ni waxee. Ci biir loolu tamit maître Malick Sall mi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi, moom nee na Hissène Habré nag taxawoon nañ temm ngir daal di koy libéré, waaye nag dañu doon xaar ñetteelu vague bi jàll. Moom maître Malick Sall mi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi nee na nag Covid 19 bi jàppewul Hissène Habré ci kaso bi, ci ab clinique la ko jàppe. Wàllu wér-gi-yaramam bi mu sooxee la ñu ko yóbbu ci hôpital principal, foofe la faatoo. Adduna bi yëpp nag di ko waxtaane jamono ji. Ci Sénégal la ñu jàppagul ne fi la ñu koy denc. Gouvernement bu Tchad ñoom génne nañu ab communiqué, nee na Hissène Habré du ñu ko rendre hommage. Aaw Hissène Habré bi nekk Tchad moom dafa bëgg ñu daal di koy denc Tchad. Ñaareelam bi nekk Sénégal di Fatim moom dafay sàkk ñu denc ko fii ci Sénégal. Fin de l'histoire, la fin d'une vie de combat. En tout cas li am ba des, bi ñu koy dog di indi fii ci réewum Sénégal, mbir mi neexoon na, waaye nag ci yaakaar bu tas fa la mujjee. Autorité sénégalaise yi nag mënuñoo am conscience tranquille ci faatu Hissène Habré. La ko waral bokk na ci chambre africaine extraordinaire yi nga xam ne créé nañ ko ngir kenn nit rek. Loole musuta am ci àdduna bi. Beneen bi tamit mën nañoo jàpp tamit ne atte ba mu jeexee la ñu fi jëlee chambre africaine extraordinaire boobee. Macky Sall nag, ñenn ñi ni ñu gisee mooy dafa cédé ci pression internationale ak kuréel yi nga xam ne ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama. Léegi nag fan la ñuy denc Hissène Habré? Loolee coow la loo xamante ni daat nay jóg. Ñi nga xam ne ñoo loru ci mbiri Hissène Habré, kan moo leen di indemniser, maanaam kan moo leen di ndàmp? Ñenn ñi nag gisee nañu ne waa Union européenne wala waa Union africaine ñoo leen war a ndàmp. Mbokk yi, fi ñuy daaneele nag mooy Hissène Habré ba mu ñëwee ci réewum Sénégal ci atum 1990, bëri woon na ay kilifa diina ci réew mi yoo xam ne doon nañ si wax, doon nañ si jëf ngir nag Hissène Habré ñu may ko jàmmam ci réew mi, may ko mu féex. Kilifa yu bari yàgg nañu see dugal seen loxo. Waaye nag li nga xam ne Abdoulaye Wade bañaloon na ko waa ONU, bañal ko waa Union africaine, bañal ko Parlement européen, ne du àtte Hissène Habré, du ko génn réew mi, du ko yóbbu Belgique. Macky Sall nag lim ci nangu mooy ñu àtte Hissène Habré ci Sénégal, tëj ko ci kaso bi. Hissène Habré ñuy ñaan Yàlla suñu borom daal di koy jégal.